Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Maanaam ndombo la goo xam ne képp ku bañ a rey nit waroo ci dugg, ndax boo ko takkee mën nga lor ba lor sa jabar ji nekk ak yow sa kër. C'est parce que jigéen mëntu ñàkk ñaan lu ci jëkkëram, te su fekkee dafa dem ba xolam tooñ ko mu ñaan ci yow contraire ba, après Lamine Dramé moom mënatul ko faj. Waaye daal ndombo la goo xam ne protection bu doy waar la, bu yéeme, loolu moo ci nekk.
Am nga ndomba goo xam ne ku ko takk doo dugg kaso également.
Waaw, mooy ki ma la njëkk a wax. Waaye nag jaaye ma ko Sénégalais, bitim réew laa koy jaaye pour mu leerit.
Ñi nga xamante ne bi dañ leen di contrôler, bu ñu amee ndomba gi kenn dootu leen contrôler.
Déedéet, ca bitim réew.
Ca bitim réew.
Waaw.
Ca bitim réew, fii ci Sénégal moom.
Non.
Mais ca bitim réew.
Sequma ak ñoom dara ca bitim réew waa kay.
D'accord. Alors pour wax tuuti ci actualité, wax nañu Sidi Diop ak Wally Seck, gis nañu toppante bi. Wally ak li mu mujjee génne tey, boo ñu doon wax toppante bi lan la, yow en tant que sa xalaat lan lay doon?
Waaw, ñoom ñaar seen mbir dafa mel ni waxu fajar. Maanaam bu la oto yi rombee fajar di dem ni lumière yi, mën naa tax doo xàmme oto, marque oto yi. Waaye bu ñu demee ba salaatu jeex, bët set, dañ xàmme clando ak 4x4. Loolu la am lu ma ci wax.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Ma ne.
Waaw, doo ko leeral.
Dama ne woykat bur Wally Seck ci Sénégal.
Waaw.
Clando nga.
Clando nga.
Wally Seck rek muy oto bu légal bu normal bi.
Wala 4x4 bi.
Waaw, Wally rek la, parce que Wally la fans yi soxla, Wally la Sénégal yi bëgg. Wally Seck muy ki dekk ci xoli jaamu Yàlla yi, surtout Sénégalais yi moom lañ bëgg. Loolu mu am nit ki nag li xew dañ ko koy nangul. Bi Youssou Ndour xewee, ñëpp dañoo nangu ne Youssou Ndour a fi xew. Mu wéye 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 ba góor ñi nga xam ne dañoo tàppitoon, kenn ñemootutoon a doxaan, Youssou Ndour a leen fekk seen kër ànd ak Mbaye Gueye Faye, ñëw taxaw ne àllarba sa ngoon séeri tàgguma dugg otoraay mu lay muy sëli loxo. Yow takkal sa fit, góor ñi dañoo gaaw, góor du yox yoxee, góor du kot koti. Mbaye Gueye na bëri na ko xokk ko na ko nag il faut nga new nag wax ak moom bul patiner.
Wallaay sëñ bi ndeke Melomaan la.
Du dëgg. Léegi nag ñoom ñooñu su fekkee ne ñooñu daf nañ loolu sa jamono boobu, wax liñ war a wax yépp, mu wax lépp luy xeeti mbëggeel, su ma amoon avion tey ma may la ko di la dawalal. Foo bëgg ñu dem fa, lii su la doy, lii wëy yëpp ñu wax ko ba ci diisoo.
Diisoo.
Voilà, wëy yu neex yoo xam ne tey jamono boobu nag dëgg dëgg nag jàll na.
Ba ci salañ salañ.
Way non, salañ salañ yeeg yëpp jàll na. Fu ne li xew mooy kenn bindatul leetar, dañoo bind message rek bàyyi ci téléphone bi, ma bàyyi la ko ci internet bi nga fekk ko fa. Léegi jamono TikTok lañ toll ak YouTube ak Instagram ak yeneen bagage yi. Jamono bii nag ñu taxaw, Wally Seck moo fi ne. Loolu muy li logique, maanaam ku ko nangu ak ku ko nangu, Wally Seck mooy ki fi nekk ci guddi yi ñu toll. Billaahi wallaahi wataalaahi moo fi ne. Ku ko mooy nag mën nga def de, loolu moom du problème, parce que taalibe bi xëy tey gàddu potam di yalwaane saara añ, yaakaar la am ci boolam. Loolu moom bañ ñu ko, waaye bokkul ak borom dépasse bi nag.
Da ngay gis ne Wally moo jiitu.
Wally moo yor dépasse musique bi, dépasse bi Wally ko yor. Du dafa Yàllaa ko jiital, loolu muy logique. Man dama bëgg bu ñuy wax rek ñu wax ne Wally Seck Yàlla moo ko jiital, loolu muy li wér, moom rek moo fi ne. Façon bu ne nag mën nañ ko koy xeexee, mën nañ ko koy contre, waaye loolu la Yàlla dogal moo fi ne. Man nag ñaar dërëmi Wally Seck soxlawuma ko.
Jiitu na sax Youssou Ndour fi mu ne nii.
Déggu, waaye yow bokkuñ sax yoon. Wally Seck li muy Youssou Ndour dafa sañ sol benn jean ak ni Wally Seck solo di ceg daawun di indi ay dàll ak i indi ay affaire. Youssou Ndour da koo sol, da ko sañ.
Déedéet.
Kon mu ko jiitu, bokkuñ ba tey. Wally Seck star la ci complètement ci côté yëpp. Star la ci kër, star la ci taay, star la ci oto, star la ci musique, star la ci comportement ak dignité bi mu am. Dafa yéeme de. Kooku li ko Yàlla may dafalut ko benn artiste bi artiste. Waaye yow kooku du morom mi sax ñi fi ne dañ leen di wax ni rek, mais du seen morom. Du bokkut sax ak ñoom yoon.
Et pourtant bu defee dara ñoom ñu def ko.
Waaw, mais nag sa taadu wëree yi ki la koy wax da nga koy jiitu quand même. Xoolal diw ak capturé yi da nga koy jiitu, waaye ci gannaaw du la gëstu. Non, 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 koo jiitu rek mooy ne di wax ci yow. Donc maa ngi koy digal tamit na ko sarax boobu ñu koy génneloo, bu ko génnee fekk 2 at dina am gàllankoor. Bu génnee saraxu fas ak xar, Bu ko génnee, gis nga xale fi muy toll.
Mais sëñ bi, yow loolu. Mara Niass moo
Waa, déglu ma waxal ba ma tudd ma kenn, bàyyi ma wax rek. Xale dafa am fi muy toll. Day sol dallu un an, dallu 2 at. Mais xale boo xam ne boo toogee ba sa papa naan la kaay demal école, dafal nangam, nga bëgg a solaat dàll ya nga doon sol, ci suuf nga jëm. Barki Seexu Tiyaan, bis bu ko génnee laa sarax yooyu, bu ko génnee feeg 2 at dina kat appi, te man maa la ko wax. Acca, continuer ci question yi.
Saraxu fas bi ak xar bi.
Sarax fas ak xar, Wally Seck bu ko génnee nii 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 nii, day am problème. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Continuer, laaj ma leneen.
Alors mi ngi noonu, Cheikh Lamine Dramé, mbokk yi, moom laa dalal tey jëlee ci émission bi. Waaye itam di fàttali ne internet yi nga xamante ne bi ñu ngi réagir. Sëriñ bi, bëggoon naa un peu ñu wax nag ci li nga xamante ne bi itam moom laa la doon laaj léegi, ñu taxaw ci sa wàllu liggéey, parce que ku ci nekk xam ne ni sa base Mbour la, foofu ngay jëflanteeg ñi nga xamante ne bi un peu partout itam. Mais bu ñu waxee ci lenn loo xamante ne bi wàllum am xaalis dafa sonal ñu baree baree bare bare bare, wàllum yor koppar, rawatina ñi nga xamante ne bi dañu nekk ay ndaw. Parce que xaalis ak bayre, souvent nit ñi dañ koy jaawale.
Nit mën naa am alal te du am bayre. Ñi am alal te amuñ bayre ak a bëri sax. Ñi am alal te amuñ bayre dafa bëri torop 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 sax, kenn xamul ni mu toll. Léegi nag li xew mooy alal ak bayre dafa wutee. Léegi nag bu leen alal nga bëgg, ah, boo ñëwee ci man de, danaa la leen lii ak lii ak lii lañ koy liggéeyee.
Pour nga am alal.
Waaw, nga ñëw taxaw ma ne la lii ak lii ak lii lañ koy liggéey. Loolu nag du ma ko wax ci télé parce que respecté naa Sénégal yi.
Waaye mën nga liggéeyal nit mu am alal.
Waaw.
Ñu dégg ko ci alal.
Waaw, boo ñemee kay.
Boo ñemee, ça veut dire.
Waaw, ah, day boo ñemee, ça dépend, ñeme mën naa nekk, xam nga nag.
Sëñ bi, yow gàllaaj bi ñuul nga yor de.
Waaw.
Boo ñemee.
Waaw, Balla Gaye mu ne pour nga daan Modou Lo, il faut nga jël coup soo koy daan. Waaw, il faut nga ñeme coup bi.
Donc ku la seet si bëgg alal tam, faaw mu ñeme.
Bu ñemee dëgg, bu ñëwee ñu waxtaan ma ak moom, ma teg ko ci yoon, li ma yor mu ñeme ko, ma ne ko àcce. Bu ko ñemewul nag, ma ne ko dollaatal, seetal keneen ku dul man. Waaw, man dafa am lu may liggéey.
Ñeme bi, est-ce que lu dagan la? Est-ce que?
Non, man wax naa la ne la man miy liggéey sax, li may liggéey xam naa ne yaa quelque chose. Xam nga man moom li may wax xam naa ko.
Parce que gàllaaj bu ñuul.
Waaye Yàlla mooy seet lu ko neex mu nas ko ci nit, mooy seet lu ko neex mu nas ko ci nit. Yàlla mooy seet lu ko neex mu def ko ci nit quoi. Loolu rek la, c'est tout, amul leneen. Moom la neex mu bàyyi dof bi mu dof ci kaw sën bi, boo ko xaj bi lekk. Moom la neex mu bàyyi waa ji ci pale bi, moom la neex.
Da ngay fal également, da ngay fal ay nit yoo xamante ne bi dañuy xëccoo souvent. Am na ñoo xamante ne bi place yu ñu toog yaa leen fa dëj. Tey est-ce que sa fal dafa yem rek ci maire wala président sax bu la seetsee da nga koy fal?
Waaw, élection maire yi ñu génn, fal naa ci ñaari maire yoo xam ne maire APR lañ. Wax ba nag jotagul, bu jotee danaa ko leeral. Waaw, fal naa ñaari maire yoo xam ne maire APR lañ, maire Macky Sall yii. Bu wax ba jotee nag danaa ko leeral, te su ma waxee dañ xam ne li ma wax am na. Tey boo paree, bu la neexee ma la vidéo yi. Donc li logique mooy élection yi ñu dem muy député yi, may naa ñetti nit, ñett. Te nag maire yi ma fal ni dama leen wax ne kaa leen ma fal leen. Seex bi, loolu moom xam naa ne yombut a dégg. Te boo paree, bu la neexee ma oo téléphone, ma oote téléphone nga dégg. Balaa may dem ma oote, nga oo waa Feeling Dakar yëpp ñu toog, ma oote téléphone daf may libre témoignage yi nga dégg. Nga ñëw ma ñaanal la ba nga falu, boo paree fay ma, mos nga koy dégg. Daf naa ko de ci élection maire yi ñu génn.
Ñaanal la ba nga pare, soo pare.
Dramé de def na ko ci élection maire yi ñu génn nii. Waaw, donc maa ngi wax ne élection député yi ñu jëm te maye naa ci ñett, maanaam d'accord naa ñett nit ñoo xam ne bu ñu bëggee doon député ak fu ñu mën a doon, ndem député lañ bëgg a doon rek nañ ñëw, parce que ñiy folle ko ci assemblée bi dafa bëri. Ku bëgg place mën ngay am.
Mbirum Ousmane.
Ballago Seck, maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi? L'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man, homme de culture, maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck, na nga képp Feeling Dakar, def ko ndax képp.
Politique Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar. Ay Feeling rek la Feeling Dakar. Maa ngi leen di seetaan, yéen a ko yor.
Del déglu, del xool Yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.